Beneen plateau gi nii muy combat spécial bi mu war a am tamit moom it le 17 mai fii ci arène nationale. Comme ni ma ko waxee saa su ne rek, Ouzin Production moom saa yu jugee ñu xam ne jug na, mooy borom mercredi yi. Waaye da see ànd ak tamit, comme ni ma ko waxee saa su ne rek, sponsor bu mag bi muy région union régionale des mutuelles de santé du Sénégal. Ndeysaan, président Moustapha Diop, liggéey bi rafet na, ñu koy jaajëf. Moustapha Meng mbokk, Moustapha Diop, liggéey nga ma de. Moustapha Meng, ndeysaan, liggéey bi rafet na lool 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 lool. Waaye mbokk yi, combat bi nag yaakaar na ni ñu ko bëggoon bari na, amateur yi doon ko xaar. Ouzin daal koy décroché, Mbës bu Daaru ak ki nga xamante ni mooy Zal Gounass. Ndeysaan, ki war a waree Daaru, ki war a waree Pikine, ñetti mbaar. Mbës, maa ngi lay nuyu. Mu doon nii.
Ñu ngi lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñ ñetti waajur. Ah waaw, sama maam, sama yaay, sama papa, di ñaanal ñaan ñaan ñi dem, Yàlla yërëm leen, xare àjjana. Kenn ki fi des, Yàlla guddalu fanam ba mu fekkee suñu njariñ. Waaw, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu adversaire, mooy loolu.
Adversaire bi?
Xam nañ ko ci làmb, mais xamuñu ko ci leneen, waaw.
Adversaire yi nga doon bëre ak moom, différence am nga différence comme xam nga ko.
Adversaire adversaire la rek.
Amul différence.
Non, amul différence. Adversaire adversaire la rek. Yaa dañuy def lu ñu war a def, ñëw wane fulla fayda, Yàlla suñu borom ànd ak ñun, may ñu ndam. Mais adversaire adversaire la rek, waaw, lu leer.
Ci Zal Gounass, am nga problème de.
Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama adversaire, di nuyu waa Pikine yëpp, waa ñetti mbaar, Gunaas, Baxdaad, Guy ga, Darkase, ñetti mbaar, Walidaan, Cerdo, Gunaas, fépp moom sa réew. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp, di nuyu sama waa garage, di nuyu ñi ma àndal, Cheikh Fall mi ma àndal, di nuyu ñoom Ndongo, xam nga ñoom Baye Cheikh. Combat bi ñu ngi koy waaj normal, waaw, ñu ngi koy waaj normal, di waaj comme ni ñu doon waaje, mais bii moo raw. Waaw, moom nag dama koy sant di ko gërëm quoi, bi ma nangoo jël, parce que man avance bi tege na lu yàgg, yaakaar naa toog naa bi mooy un an ngi nii bi ma bëree ba léegi, te jógee ci ay victoire, tegle ay victoire. Mais kon moom maa ngi koy sant bu baax bi mu nangoo jël avance bi quoi, maa ngi koy sant ci loolu, waaw.
Xam nga ko moom nee na xam naa.
Non, waaw, moom mën na maa xam, mais man moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy door a gis.
Xamoo ko?
Non, xaw ma, maa ngi koy door a gis, mais yooyu yëpp amul solo, yooyu yëpp amul solo.
Mais Zal Gounass, dañoo gis combat ay Zal Gounass, ay combat yoo xamante ni vite fait lay doon, donte nag gëj na gëj bu Zal Gounass bu njëkk ba do prip dip mu jàppale bëreeg yow, combat ba xeex yóbbu la top 5. Ñu gis ay at si ay at yi nii ñu gis Zal Gounass jàpp daan vite fait vieux lay def. Est-ce que mën nañ xaar la 17 mai Zal Gounass ba ñu xam?
Waaw, bu ko raw sax ngay gis. Combat bi moo la raw, combat bi mooy dàq ci combat yi, mooy dàq ci combat yi, combat bi mooy dàq ci combat yi. Babacar, bu neexee Yàlla. Kata la ma cee def ba mu saf sap, dama gëj a xeex. Combat bi nii pukaar yi day génn, léppay génn.
Bës, am nga problème.
Gaan ñun ci ghetto bi lañ dëkk, ñun ci ghetto bi lañ dëkk. Yaa ragal benn lañ ci yow te Yàlla suñu borom lañ koy jox. Moom nag na gën a dellu sant rek, parce que gars yi dañ ko fi bàyyi woon, ñun ñu jël ko. Kon nañu sant, lu ñu sant doyul, ñun amuñu problème boobu. Yaa li gars yi di gis ci moom di ko daw, ñun gisuñu ko ci moom. Di ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu, may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Di nuyu nag Njaay Waalo bi ma àndal, ah waaw, di nuyu waa jàmm gën gépp, jag saaw daaw.
Ngaa nuyoo après di nga ñëw si di nga nuyoo, di nga woote, mais di nga bëgg nga ñëwal ma si adversaire bi, Zal bi nga xamante ne nii moom comme atum lëmb di avance am teg nga traité, dégg nga nee na pokaar yeeg lépp dina génn.
Moom atum lëmm la toog avance am tege. Man préparé naa trois combats mu yàqu, trois combats. Moom xam na loolu, donte nee na xamuma, mais xam na loolu.
Loolu xaw ma ci dara, sa combat yoo préparé mu yàqu, xaw ma ci dara, maa lay door a gis. Fii lañ daje ñëw, man aw ma problème adversaire. Naara yi nii dama koy wax, xoola bu ngeen demee xool leen adversaire bu leen neex, bu d'accordee jarul sax may ñëw. Dama leen koy wax, man bu sama adversaire d'accordee jarul may ñëw CNG pour di ko gis ak yooyu, soxlawu ma ko, waaw, soxlawu ma ko.
Xamal la moo tax ma wax loolu, ne ko préparé naa trois fois mu yàqu. Xamal la moo tax ma wax ko, dama bëgg a xamal ne moom amul lu nekk ci moom lu nekkul ci ñun. Moo tax ma wax loolu. Dafa toog 2 ans, un an bëriwul. Pourtant xam naa ci lu mu jugee de, mais dama ko bëgg a xamal ne moom amul lu nekkul ci moom lu nekkul ci ñun. Préparé nañ trois fois mu yàqu. Yee dañuy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam, loolu la ñuy ñaan, mais amul lu nekk ci moom lu nekkul ci ñun.
Kon yow daal pokaar yi nga xam ne mu ngi ci moom, moom mu ngi ci yow.
Pokaar ak lasper lépp a ci yem. Ñun ghetto lañ dëkk, te jour ba dina xam ne ghetto lañ dëkk. Li muy wax na ko appliqué. Waaw, li muy wax na ko appliqué.
Waaw, dafa dugg jàmm gën, Yàlla may ko ndam, mu war a duggaat jàmm gën, mais day wuute. Voilà, day wuute. Ñu revanche la ñuy bëre, te moom jour bi lay xam revanche la ñuy bëre.
Moom de xaw naa dee moom.
Cœur de Lion xaw na dee, mais nañ yaar Yàlla bii moom mu xaw a dee.
Bu xaw a dee.
Moom nañ yaan Yàlla moom mu xaw a dee.
Loolu bien sûr, loolu sans dépassé moom rek. Bu arbitre sifflé na taxaw rek. Man sax du ma ko jar, na taxaw. Bu taxawee ma corné ko. Xam naa la corné. Corné moo la pip pip mooy woote.
Mais ñeme
Bu taxawee ma woo ko po mu ñëw ma tucc ko.
Taxaw sax jàkka ci jàkkaarloo moom dóor dëkk yi am jot joxat jaay.
Waaw kat, Yàlla xam na ni man fi ma nekk si laabu nii di bëri du sama place. Te il est temps ma war a wane sama bopp. Heure bi bu laa ma waxoon dëgg du doon sama ñi Alxuraan. Waaw, non, loolu moo ko war. Moom na ñeme, mais bu jour baa na ko jëfe rek. Jour baa na taxaw.
Nee na la 17 ngay mujjee dugg jàmm gën.
Moom écurie bi mu ne amul mbër moo mën a daan. Écurie bi mu nekk ay mbër moo mën a daan new fa. Te le 17 dinaa toogaat plateau wax la ko soobee Yàlla.
Moom écurie bi mu ne am na ñu ñu mën a daan.
Nga la nekk de.
Moom écurie bi mu ne am na ñu ñu mën a daan, mais dama ko bëgg a xamal ñun lu yoruñ licence simple, licence dóor lañ yor. Kon ay taxaw fii naan ay dina nangam ak du nangam, combat bi du gaaw de. Defal lool sa xel, dañuy bëre. Waaw, xamal lool.
Soo dawee dem da ngay daw. Boo sampee dëgër sa bopp du yàgg.
Yow dina dawal, xam ko. Ñun bokkuñu ñi lay dawal, xam ko, xam ko tey. Ñi lay dawal ñun bokkuñ ci. Dama bëgg nga xam lool bu baax. Waaw, bu leen di setee ngay xam ndax ñi nga doon bëree ñu lay dawal ñun bokk nañ ci wala déet. Du combat bu ñu cuux cuuxee de, na nga xam lool, defal lool sa bopp.
Mais yow looy génn na pukaare de yow.
Waaw, ñun ay pokaar rek lépp, ñun dañuy entraîner ci fulla ak fayda, ñëw def fulla ak fayda, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw, wax ji jërul muy bari, ndax ku ci ne xam nga li nga toogaalee.
Noonu la demee, wax doo ko jëf. Yow bu arbitre soufflé taxawal xaar ma, dëggal sa bopp. Foo taxaw ma fekk la ko. Kele boo bañ ma indi la beneen. Da nga ne licence simple nga yor, man dama yor licence simple, yor licence dóor, ñaar yëpp laa yor. Yow boo basé ma ko. Waaw, mobilisation bi moom surtout ñu ngi woo waa Pikine, ñetti mbaar, guy faatu mayga moom sa réew darkase gi, yaa mooy dégg, ñetti mbaar, Gunaas, Waldaan, ñu woo ñëpp. Combat bi dama bëgg gaa yëpp génn, te gaa yi ñu ngi koy pare. Billaahi, combat bi di nga gis mobilisation bu garaaw. Xam nga jour weekend la, jour ordinaire la, mais di nga gis fii mobilisation bu garaaw parce que gars yi ñu ngi koy waaj normal. Waaw, dinañ mobiliser bu baax incha Allah, ñëw si kattanu Yàlla, ñaan Yàlla mi nga xam moo yor ndam, Yàlla may ñu ndam ci kawam, lu amul benn werante incha Allah.
Di woo ñëpp, di woo Ibrahima Kanté, ah, di ko oo, di ko wax combat bi sa combat na si jàpp bu baax, bés bi sa bés la. Waaw, di mel ne ku di woo ku mel ne ah Cheikh bu arrêt 78 bi, di ko woo, combat bi combat am la. Waaw, di ko oo mu jàpp ci bu baax parce que soxla nañ mobilisation bu doy waar. Waaw, sama doomu ndey pël bu ko njaago, di ko ci oo bu baax, di oo Jaksaaw gépp, ko ñu Waalo, Jaksaaw 1, Jaksaaw 2, Daaru Salaam, tablo Xaadim guy ga te li Maam Jaara, bàyyiwuñ kenn, di woo ñëpp, di woo suñu waa dëkk, waa Jandeer gépp, ah, di wax ñëpp nañ mobilisé wu parce que du bés bu tuuti. Di ko xamal nag moom li ñu koy yóbbante, gars yi ñu ngi koy dee, ñu ngi koy nax.
Am ñu koy dee.
Ñu koy dee, ñu ngi koy nax, na liggéey. Affaire bi du yomb de. Baax na affaire bi.
La ko gars yi di dee.
Ñi koy déey foofu laa mën a yem. Ñi koy Déey, ñi koy déey, wax bu yegg dafa ko moom, ñu ngi koy nax, ndax xam ne bés bi du moom rek ko soxla de.
La ko gars yi di dee.
Noonu la demee nag, wax ju bari na du ko jëru.
Waaw, man kenn déewu ma, kenn déewu ma, lu ma jar man la ko jar, amul kenn ku may dee. Sama moom xam naa li ma war man sama diggante ak moom te naa ko def.
Mbokk yi, rendez-vous le 17 la ñu ànd ci Ouzin Production. Gis ngeen noonu, combat spécial baa ngi noonu.
Xam nga, di woo ku mel ni sama mag Abibou Sané, ah, di woo directeur agriculture Poti, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp ci combat bi. Di woo ñoom Abdou Salam, monsieur le maire Modou Gueye. Xam nga, maa ngi woo ñëpp, di woo bépp autorité boo xamante ne nii mu ngi biir Pikine, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Ñoom Grand Thié, xam nga, maa ngi leen di sant, ñoom Aale Bitik, sama waa koñ yëpp, ñoom Ousseynou Diola, Pape Sall, gaa yëpp, Amet, xam nga, maa ngi sant ñëpp, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci bis bi. Dama bëgg ñu ñëw ma duy stade ba mu fees, ñëw jàpp kii defaral ko affaire.
Loolu laa bëgg di sant, xam nga, sëñ Mor Fall, di sant waa Bambey, xam nga, waa Casamance, waa Barajali, waa Guinée Bissau, maa leen sant bu baax. Di sant waa Sokone, waa Sokone maa leen sant bu baax, jàpp nañ ci affaire bu baax, maa leen sant. Xam nga, waa Ndayane, Tubaab Jalaaw, yéen Jéero, Popenguine, Popenguine séeréer, maa ngi woo ñëpp, gars yi jàpp nañ ci affaire yi, mais nañ gën a téye, incha Allah, ba le 17 ñëw, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Kii day xaanju rek Casamance ak Sédhiou, kii rombul poste Thiaroye gi. Billaa wallaay talay rombul poste Thiaroye gi. Te le 17 lay xam ne moom rombul poste Thiaroye. Di sant ñëpp nag, da nga wax bàyyi ñu wax. Di sant ñëpp, di sant promoteur bi, di ko ñaanal, xoolal bés bi dàq ci ay bésam. Waaw, di woo ñëpp, di wax xam nga bés du tuuti borom lay tollool. Gaan demal nga liggéey poste Thiaroye rombo nga naan ay Sédhiou Malifara.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Lay Dawal ñun bokkuñ ci de, xam ko.
Jërëjëf mbokk yi, lii la Ouzin indi doon premier combat spécial bi amoon le 17 mai. Waaye Omar Sané, ñu ngi lay nuyu, directeur de l' agriculture, ah, sunu waa jooju noonu. Mais ba léegi nag mosuma woo nag de, ñu ngi koy jaajëfal nag. Waa baax na, jërëjëf.